Bismillah, auzu billah, inna waliyallah. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu. Tey dañu bëgg a jàngalewaat ak a laabire njariñ lu am solo, bëri ñoom dal lool, mooy képp koo xamante ni danga am feebaru bët, sa gis-gis leerul, di lëndëm. Lii yoon la woo xamante ni boo ko defee, sunu borom dana leeral say bët, may la ab gis-gis bu leer bi isnillahi taala. Niñ koy defee nag, moom lañuy bëgg a jàngale nii. Képp koo xamante ni bëgg na kaa def rek, da ngay bind ñaan gi may bëgg a wax 7 yoon. Ñaan gi nag, ki nga xamante ni mooy Buxaari ak Muslim ak Ibnu Majjar indi na ko ci hadis bu wér, nga xamante ni ab sëlmaxa moo ñëwoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Dama bëggoon nga may ma ma mën a gisaat." Seydina Muhammad ne ko: "Ndax mu muñ rek, ëllëg sa gumba gi sunu borom fay la ci ab yool." Mu ne ko: "Bëgg naa ko, waaye nag dama bëgg rek nga defal ma ma gis." Seydina Muhammad jàppaloo ko, julliloo ko ñaari rakan, gannaaw ba waxloo ko ñaan gi. Ñaan googu nag moom ngay bind 7 yoon, muy: "Allahumma inni as'aluka wa tawajja ilayka bi nabiyika Muhammadin nabi rahmati, ya Muhammad, inni atawajja bika ila rabbika fi hajati li tuxdali." Ñaan googu danga koy bind, mooy ñaan gi ma def rek, 7 yoon. Ba noppee rek nga teg ca aaya 35, di aaya 35 suratu Nuur, di: "Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaax, al misbaaxu fi zujaaja, azujajatu ka annaha kawkabu durri yuxad min sajaratin mubaraka mubarakati zaytunati la sharqiyati wala garbiya, yakaadu saytuha yudiu lam tamsashu naar, nuurun ala nuur, yahdillahu li nuurihi man yasha wa yadribu llahu amsaala linnaas, wallahu bi kulli shay'in alim." Maanaam nuurun ala nuur mooy lumière sur lumière. 7 yoon ngay bind laaya ji. Feebaru bët nag dafa bari ay façon, waaye lii nga xamante ni indi naa ko wax ko lépp, danga koy bind bu si nekk 7 yoon. Bu ko defee, lenn lu si nekk rek, façon feebar bët bu nekk rek, am na xobu garab ak garab boo xamante ni moom koy booleel baxal. Soo ko tàngalee ba mu tàng, nga tiim ko ba mu tàngaay wi dugg sa bët, nga ciy sëlmu. Comme feebar yu bari daa bari nag, dinaa ci cité yenn, lu ci mel ni trachome, nga xamante ni chlamydia moo koy sabab. Bu fekkente ni trachome la, loolu xasum bépp ngay jël boole ko ak moom baxal, boole ko ak saafara si, di ca suuru, di ca sëlmu. Am na lu ñuy wax taie sur la cornée, loolu ab tupp lay doon bu nekk ci biir bët bi. Bu dee loolu nga jubloo faj, loolu xobu tëbb ngay ut, boole ko saafara si, baxal ko, di ci suuru, di ci sëlmu. Xobu tëmb nag mooy Strychnos spinosa, moom la ñuy wax Strychnos spinosa. Su fekkente ni bët bi dafay métti rek, da ngay ut xob bi ñuy wax Eminia americana. Boobu mooy xobu ngolloñ ngay boole ak saafara, baxal ko, di ca sëlmu ak di ca suuru. Xam ne am na yeneen manifestation yu bari yu bari yu bari yu bët di def, waaye koo xamante ni nag maanaam bëtam da cee boole yëpp nag, day métti, boole lëndëm, boole lu ne mel nag, su boobaa da nga ñuy contacter ci numéro yi nga xamante ni def nañ ko ci écran bi. Dinañ la defal traitement boo xamante ni lu bët bi mën a mel, suñu boroom dana ko wéral, dana may saafara bu baax a baax a baax, incha Allah. Ndax dafa am loo xamante ni bala nga kaa mën a dindi, da nga xam dëgg-dëgg feebar ba ak la nga xamante ni mooy sabab ba, te sabab bi mën na nekk lii, mën na nekk leneen. Wax la kulli alim. Ñoo ngi ñaan képp koo xamante ni gan la ci chaîne bi, ngay abonné tey partagé, ndax ay njëriñ rek lañ fi dugal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.